Soo bëggee xam jëf yi aj na mu toftaloo ba nga xam ne loo def xam la ca topp, xam la ca toppaat ba ba ngay noppi, nekkoon déglu ma bu baax te teewlu ci sam xel ndax nga mën a jàpp li may wax. Moom nag noonu la koy defee, day tàmbalee ca armal, lu ci nekk rek mu wax la na ngay defe ak la ca topp ak la ca topp ba mu àgg. Ndegam armal moo njëkk ci jëfi aj gi, day njëkk wax nag kon waajtaayi armal. Te loolu mooy nga njëkk a jéem a setal sa yaram bala ngaa sangu, te loolu mooy wat kawaru naq, xus kawari poqtaan, gemp ay mustaas, léegi ay weex. Boo defee yi ba noppi nag nga wëlbatiku sangu ca ngaayul armal, waaye moom nit ñi sangoo janaaba rek noonu lay mel. Boo sangoo ba noppi itam ndegam góor nga, xam ne kon boo xasee armal dañ lay aaye sol lu ñu ñaw, kon wutal ak làmbaay ak teraxlaay ak yaari dàlli carax. Li tax ñu wax daal carax mooy dañuy bañ ko sol ay bot bu fekkee ne am na yeneen dàll. Nga xam ne cangaay li sunna la, sol yet yi ba tey muy làmbaay, teraxlaay, dàlli carax ba tey sunna la. Su ko defee su fekkee mën ngaa wut addiyu yoraale baax na. Bu dee suñ jamono ji nag moom li ci ëpp am na ñuy saytu googu wàll, boo jox ko ñoom rek ñu mën laa toppatool addiyu na nga ko bëggee. Gannaaw boo sangoo ba noppi nag ba sol si yëri armal, kon daal di armal moo cay topp, waaye nag armal dañoo bëgg mu topp ak julli. Nga xam ne waxtu woo su fekkee dagan naa naafila, dañoo bëgg nga julli ñaari rakka, rakka bu njëkk ba gannaaw fatiha qul ya ayyuhal kaafiruun, rakka ñaareel gannaaw fatiha qul huwallahu ahad. Boo sëlmalee nag daal di armal fi saasa. Maanaam boo jullee ñaari rakka yi ba sëlmal da ngay daal di armal. Armal waxal naa ne mooy nga dogu ci sa xol rek ci def aj ga mbaa xumra ga. Saa yoo xasee yéene dogu ci sa xol rek armal dal nay am. La ciy ànd nag ci wax ni ki wax labbayka mbaa jëf ni ki dox daldi wuti Kaaba ga fas ko yéene wër, loolu lépp moom daa jokk rek ci armal gi, waaye jëmmi armal gi moom mooy rek yéene ji te dogu ca. Kon nag boo jullee ñaar rakka yi ba sëlmal mën ngaa wax ci sam xel ne sunu borom day yéene na maa aj sa néeg bii, Yàlla nag ma ko yombalal te nangul ma ko. Yéene jooju nag ñetti xeet lay bokkut. Mën ngaa yéene aju kese kese te moo tudd ifraad. Mën ngaa yéene yaar yépp, yéene xumra yéene aj benn yoon, loolu moo tudd xiraan. Ba tey mën ngaa yéene xumra kese, boo ko defee ba àggal ba aj gi jege si nga daldi armal aj teg ca, loolu moo tudd at tamattu. Kon am na ñetti xeeti yéene, mu ñetti xeeti armal yoo xam ne boo jàpp rek mu baax. Bu dee ci yoonu Maalik nag moom bi nga njëkk a wax muy ifraad mooy yéene aju kese def ko ba àggal, boobu lañ gën a taamu.
Soo xasee armal nag ba tàmbalee wax labbayka, labbayka ji doo ko bàyyi, da nga koy taqoo. Lu may nag boo sonnee noppalu, bu amee la dog mel ne lekk wala naan wala nuyoo ña nga taseel mbaa nelaw yooyu, su loolee jeexee nga dellu ko yeesalaat ba ngay dem Arafa daan wax. Boo demee Arafa nag na ngay bàyyi labbayka ci aj yépp, doo ko waxati mukk mukk. Waaye daal lépp lu yees loolu te wax labbayka ji rek, bu loolu jeexee na nga koy yeesalaat. Ni ki sax noonu mu waxee boo jullee ba noppi, xam nga julli gat lay tee wax labbayka ak yeneen yu bare bare. Waaye lu la gàllankoor boo waxoo ko rek boo noppee delluwaat ca. Kon labbayka dañoo taamu nga digg doomu ci wax gi, doo ko saxoo saa yu nekk ba mu sàppi la, digg doomu itam ci sa kàddu, doo ko yëkkati ci kaw lool bay xëx, doo ko suufeel lool ndegam góor nga. Waaye bu dee jigéen nag moom labbayka am na koy wax ci suuf rek. Jigéen moom day araam mu yëkkati kàddoom, moo xam ci nodd la, moo xam ci sikkar la, moo xam ci julli la, moo xam ci wax labbayka la.
Dañoo sopp nag booy bëgg a dugg Màkka nga sangu cangaay loo xam ne doo bomb, da ngay sot rek ndox. Moom nag yoonu muy awee Moo tax mu ne la boo tolloo ci jiitu woon rek, waaye boo awee ci yoon itam bala ngaa dugg Màkka rek sopp nañ nga def cangaay loolu te bañ a bomb. Sopp nañ boo dugg Màkka nga dugge ko mbedd ma ñuy wax kada ut saniya. Soo ko duggee meneen du wàññi dara, waaye sopp nañ nga dugge ko ci mbedd moomu. Soo agsee ci néegi Màkka yi da ngay daal di bàyyi labbayka ji fas yéenee jawali Kaaba ga wër ko, wër bi ñuy wax wërub nuyoo. Su ko defee sopp nañ nga duggee ca bunt ba ñuy wax baabu salaam. Soo ne yulub, maanaam boo door a dugg dañoo taamu nga daal di waaxu fóon doj wa ca Kaaba ga, ndegam mën nga caa àgg nga fóon ko te kabar. Su fekkee dafa xat nag ba mënoo caa àgg, nga dem ba tolloog moom rek daal di mépp sëg fóon, maanaam junj te mooy mépp sëg fóon te boole ci wax allahu akbar. Ndegam mën ngaa fóon doj woowee mbaa mënoo koo fóon ba taxaw nga tolloog moom mépp sëg fóon daal di kabar, foofa ngay tàmbalee sëg wër, nga xam ne ngay tàmbalee wër bu agsee fa nga tàmbalee woon, jàpp ne am nga benn yoon. Nga xam ne yoon bu njëkk boobu ci lañu sunnaale nga foon alxajar al aswad. Yoon yi ci des moom donte mën ngaa foon doju itam foon nga ak soppal, waaye àggul ci sunna. Bul fàtte itam boo wër néeg bi dalay féete càmmooñ, waaye bu mu la féete ndeyjoor, danga koy càmmooñu mu féete la càmmooñ te bu mu la féete ndeyjoor. Lim la waxal ne la yoon bu ne boo wëree ba tolloog doj wi te mën a jàdd foon ko, na nga jàdd foon ko. Soo ko mënut nga dem ba tolloog moom daldi mépp sëg foon te wax allahu akbar. Loolu wax ne am na lu ñu wooye ar rukn al yamaani yi, moom yoon bu ne saa yoo tolloog moom na nga ko raay ak sa loxo, jël sa loxo teg sa gimiñ te bañ a muucu sa loxo. Nga xam ne moom ar rukn yamaani yi soo ko mënoon a fóon ak gimiñ itam du tax nga fóon ko ak sa gimiñ. Maanaam saa yoo mënta àgg ca doj wa bu fóon ko ak sa gimiñ, waaye mën nga caa teg sa loxo, kon na ngay jël sa loxo raaya ko doj wa ba noppi nag jël sa loxo boobu teg ci sa gimiñ te bañ a muucu sa loxo. Bu ko defee nga kàbbar nag daal di jàll niñ ko waxe woon rek ngay wëree ba mat juróom-ñaari yoon. Daa wax ne wër bi juróom-ñaari yoon la, waaye bu fekkee la ngay góor bu dee jigéen génn na. Te itam muy wër bi nga xam ne mooy wërub nuyoo bi, muy wërub ko ak si Màkka. Kon bu dee góor moom sunna la yetti yoon yu njëkk ya mu lagg ko. Lagg nag xaw naa jege ñukk ndax wees na dox ndànk te agul ci daw bu baax, waaye loolu nag kaw mu yaatu rek, waaye bu fekkee dafa xat bu mënoo ko itam kon doo mën a lagg, waaye soo ko mënee daal moom ndax yaatu na te ngay góor sunnaal nañu yetti yoon yu njëkk ya nga lagg ko, yent yoon yu mujjee nag nga door koo doxe na nga mën a doxe. Waxal nañ ne bokk na ci waru gar yi bu wëree ba noppi te wër ba nekk wër bu war, nga dem fa gannaaw maqaamu Ibrahim julli fa ñaari rakka. Bu foofu xate itam foo jullee ñaari rakka yi rek mu baax. Kon boo wëree ba àggal demal julli ñaari rakka yooyu. Al multasam mooy la nekk diggante buntu ba ak al hajar al aswad. Foofee la wax ne nag gannaaw bu wër bi àggee na nga fa taxaw ñaan fa, ñaanal sa bopp, ñaanaaleel képp koo bëgg a ñaanaaleel. Ndegam nag wër bi àgg na te dañoo waxoon ne dox Safa ak Marwa day sës ci wër Kaaba gi. Kon boo jullee ñaar rakka yi ba ñaan foofee ci multasam, dañoo bëgg nga delluwaat nag fóon doj wi bala ngaa génn dem ca Safa. Nga xam ne fóon bi fóon doj wi bala ngaa génn dem ca Safa dañ koy boole ci sunna yi dox Safa ak Marwa. Safa nag aw doj la, moom ngay njëkkee door a dem ci Marwa. Moo tax mu ne nee na bu àggee ci Safa aw doj la te naqari wut a yéeg. Kon boo dee góor sunna la nga yéeg ba ca kaw jàkkaarloog Kaaba gi. Bu dee jigéen tam te amul buux buuxloo ba tey kon na yéeg, waaye nag su xatee mbaa mu am ca xasoo góor ñi, bu dee jigéen kon bu mu yéeg. Boo taxawee nag ca kaw doj wa ca Safa da ngay jàkkaarloog Kaaba gi, Di kàbbar, di wax laa ilaha illallah, ñaan, door a wàcc nag wuti Marwa. Soo ñëwee Marwa itam noonu nga yéeg ba ci kaw jàkkaarloo kaaba gi, kàbbar, wax laa ilaha illallah, ñaan, door a wàccaat ñëwaat ci Safa. Nga xam ne Safa ngay njëkke, boo ñëwee ci Marwa ni wenn yoon a ngoog, ba bàyyi ko ci Marwa ñëwaat ci Safa muy ñaar, nga di ko def nag ba mat juróom-ñaari yoon. Ci diggante bi nag am na fu ñu wooye batul masjid, baa ñu koy wax léegi diggante ñaari poto yu nëtëx ya. Boo fa tolloo tey góor, sunna la nga gaaw ba weesu diggante boobu, door a doxaat nag na nga mën a doxe. Dox Safa ak Marwa dañ koy def juróom-ñaari yoon, waaye nee naa léegi dem bi aw yoon la, dellusi bi aw yoon la. Loolu nee na boo ko seetloo kenn ku ne ci ñoom ñaar da nga fa taxaw yenti yoon. Fekkoon te yor nga sa bindukaay, rëdd fee Safa, rëdd fee Marwa, seet boo doon bàggante, bàyyi koo fee dem fee, bàyyi koo fee dem fee ba mu juróom-ñaari yoon, da nga gis ne fenn ku ne taxaw nga fa yenti yoon. Nee na nag ba ngay wër ak ba ngay dox Safa ak Marwa ak boo yéegee ci kaw Safa ak boo yéegee ci kaw Marwa, xamal ne kat yaa ngi nekk ci béréb bi nangu ñaan. Kon na nga bari la tudd say bàkkaar di ko jéggalu te ñaanal sa bopp lépp loo bëgg Yàlla may la ko, di ko ñaanale bokk jullit yépp. Soo dee wër Kaaba dañ cee sart mboolem sart yi ñuy sart ci julli ba mu des jublu xibla, moom rek lañ ciy génne. Nga xam ne kon war nga amee laabug xadas ak laabug xabas, war ngaa sàng itam awra. Laabug xadas mooy bu la jàpp waree mbaa sangu farata nga def ko, bu fekkee tiim mooy sa farata itam nga tiim. Laabu xabas nag mooy nga bañ a yorewaale sobe soo xam ne mën ngaa tàggoog moom te tey ko, xam ne sa yaram ak lépp loo àndal bi ay yére yépp rek dara du ca laal sobe te nga mën a tàggoog moom. Nga sàng itam awra, lu ñu waxoon ne ci julli mooy awra, ba tey fii war nga ko fee sàng boo dee wër Kaaba. Booy dox nag Safa ak Marwa dañuy sopp rek yaari laab yooyu, waaye nag sàng gi awra moom mat naa teylu, ndax bu fekkoon yow rek yaay dox diggante Safa ak Marwa doo tase kenn ba mu gis sa awra, kon ñu ne sàng ga awra lu ñu sopp dong la. Waaye nag ndegam di yow rek yaa fay nekk, kon sàng ga awra lu war lay doon, ndax sàng sa awra ba kenn mañ koo gis daa bokk ci wari gar yi, bokk ci farata yi mënta ñàkk. Ndegam agsi nga Màkka, wër nga Kaaba, dox nga Safa ak Marwa, kon nag mën ngaa delluwaat fa sab dal rek di baamu labbayka ji, boo sonnee noppalu, bu waxtu julli jotee it nga fexe julli ci Kaaba ga ndax tuyaaba ji bari ja. Bañ ne tey la bisub juróom-ñetteel bi ci weeru Tabaski, ñu koy wax yow mu tarwiya, bis boobu lañ bëgg nga génne nag léegi Màkka wuti Minan. Bis boobu lañ bëgg nga génne nag léegi Màkka wuti Minan. Bu ñu nee tey la juróom ñaareelu fan ci weeru Tabaski, bis boobu lañ koy tudde yawmu zina. Mu ne bis boobu nag am na xutba bu ilimaan di def bu jullee tisbaar ba àggal, waaye benn xutba rek lay doon, du toog ci diggante ba, benn xutba rek lay doon. Xutba bi da koy tàmbalee allahu akbar, ba tey ci biir tam muy waxaale allahu akbar, ni ñu koy defee ci xutba xiit. Xutba boobu ilimaan da cay jàngale ku armalutoon may armale ak ni ñu war a génne dem Minan ak la ñuy def rek lépp lépp ba àgg ci tisbaaru bisu Arafa. Loolu lay jàngale ci xutba boobu. Moo tax mu nekkoon na nga dem teewe xutba boobee, déglu ko bu baax. Doon naa ko wax léegi, buñ ne tey la bisub juróom-ñetteel ci weeru Tabaski, dañ koy tudde yow mu tarwiya, lañu sopp nga génn nag Màkka dem Minan. La gën nag mooy nga fexe ba jullee ji fa tisbaar. Maanaam boo fexee ba jullee ji tisbaar ca Minan, sa.
Ngay nekk ba fanaan fa, xam ne kon fa ngay jullee takkusaan ak timis ak gee ak suba. Boo jullee suba nag nga xëyee foofa nag, fekk bis boobu mooy bisub juróom-ñeenteel, nga daal di wuti Arafa. Bisu Arafa bi bu tisbaar jegee sopp nañu nga sangu, koy tuddee ci ngaayal bisu Arafa, waaye moom it doo bomb yaram wa. Maanaam boo ñëwee fa jullikaay Arafa ba, ilimaan day njëkk xutba ñaari xutba, bu xutba ba noppi nag daal di jiite mbooloo ma ñu julli tisbaar ak takkusaan te boole leen wàññi leen. Boole gi mooy buñ sëlmalee tisbaar rek fi saasa dañuy daal di noddal takkusaan. Wàññi gi nag moom mooy kenn ku ci nekk ñaari rakk rek lañ koy julli. Bu ñu sëlmalee tisbaar takkusaan, taxawaay boobu ñu taxaw ci Arafa njëkk jant bi so moom waru gar la, ku ko bàyyi itam fay addi rek. Dañ koy tuddee taxaw Arafa waaye teew ga Arafa rek lañ jublu, nga xam ne boo amee loo war sax nga nekk ca kaw moo gën. Bu fekkee ne nag amoo loo war kon taxaw moo gën toog. Boo sonnee nag mën ngaa toog, waaye bu fekkee yow daal góor nga te sonnoo taamuwuñ nga àgg suuf. Boo sonnee nag saye boo àgg suuf. Su ko defee nag nga saxoo tudd Yàlla, di wax laa ilaha illallah, di julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, te bari la ñaan sa boroom. Kon na nga baril laa ilaha illallah, na nga baril julli ci yonante bi, na nga baril ñaan. Nga sax ca noona nag ba jant bi so. Gannaaw bu jant bi sooyee ci bisu Arafa boobu da ngay taxawaat tuuti bala ngaa wuti Musdalifa, ndax gannaaw bu jant bi sooyee loo fa taxaw lum néew néew balaa fajar fenk rek, loolu lañ jàpp ne mooy taxawaayu farata ba, nga xam ne fa jant ba sooyee digganteem ak fajar di fenk, bu fekkee ne taxawoo fa Arafa rek ñu jàpp ne aj raw na la ba déwén nga ñëw fay si ko. Waaye nag boo taxawee si ngir rek daal di bàyyi koo foofu nag ñëw Musdalifa. Musdalifa la ñuy julli timis ak gee, maanaam da ngay ñëw wut si Musdalifa te am na diggante yaar doj yoo xam ne soo mënee jaar seen diggante moo gën, bu xatee bu mënoo faa jaar nag foo jaar rek baax na. Soo agsee Musdalifa fa ngay jullee timis ak gee te boole leen. Boole gi mooy da ngay njëkk a jul timis daal cee teg gee mu sës ca fa saasa, te gee ga moom ñu wàññi ko, julli ko ñaar rek, timis nag moom kenn du ko wàññi. Wàcc ga Musdalifa waxal nañ ne warugar la, boo rombee rek jàll wàccoo sax daal di war a fay addiyu. La gën nag mooy nga fanaan fa. Moo tax mu ne na nga sippi say bagaas te fanaan te bari la topp Yàlla ci guddi googee, dundal guddi ga ci loo mën rek ci lu Yàlla gërëm. Boo fanaanee Musdalifa ba julli suba nag, waxtu woo nga xam ne setagul bu baax, lëndëm mi ngi jaxasoog leer, lañ bëgg nga bàyyi ko foofa dem taxaw ca almasharul xaraam ba nga xam ne léegi set na wecc ba jant bi bëgg a fenk, nga door wéy nag wuti Minan. Ndegam bàyyi ko nga nag ci almasharul xaraam, xamal ne boo wut see Minan am na xuru ñu wooyee Batnu Muhassir, moom la wooyee fii Batnu Waadi Naar. Boo fa tolloo bëgg nañ nga gaaw ba weesu ko. Su ko defee nga wéy nag jawali Xaqaba. Soo agsee Minan li nga njëkk a def mooy sànni jamray Xaqaba. Soo agsee Minan nga daldi waaxu sànni jamray Xaqaba. Dañoo bëggoon nag juróom-yaari xeer yi nga xam ne moom ngay sànni nga fare woon ko ca Musdalifa. Bu fekkee fare woo ko fa woon nag kon baax na, fee boo far rek fa nga toll, waaye nga wuti woon ko Musdalifa indaale boo agsi daal koy sànni foofu ci Xaqaba, loolu lañ gën a taamu. Xeer yi ngay sànni nag day digg doomu rek, du ëpp lool lool, du tuuti lool lool, day toll ni ëpp sëb rek. Sànni wa sànni rek waxaale allahu akbar. Dangam xëy si nga nag léegi Minan sànni nga jamray Xaqaba ba noppi.
Te boo daal di rendi mbaa nga loj sam addiyu, maanaam sam addiyu daal bu dee lu ñuy rendi nga rendi ko, bu dee lu ñu loj nga loj ko. Waaye jamono yi daa mel ni moom da ngay seet ñi nga xam ne ñooy toppatoo googu wàll rek nga jubóog ñoom ñu toppatoo la addiyu ma defal la ca la ca war. Li wax nag moom mooy ndegam yor nga addiyu te taxawaloon nga ko Arafa, kon boo agsee foofu ci Minan ba sànni jamra Aqaba ba noppi na nga ko daal di loj, bu dee lu ñuy loj mbaa nga rendi ko bu dee lu ñuy rendi. Boo xasee loj ba noppi da ngay daal di watu, jemp it baax na waaye watu moo gën bu dee góor, bu dee jigéen nag moom day jemp rek waaye du watu nel. Jigéen watu nel moom araam na, te jigéen bu dee jemp sax tuuti rek lay jemp, tuuti rek lay jemp. Góor na moom bu dee jemp day jemp bu baax a baax ba mu gàtt gàtt. Daa wax ne ndegam xëy si nga Minan sànni nga jamra Aqaba, loj nga sa addiyu, watu nga mbaa nga jemp, kon nag léegi daal di delluwaat Màkka def tawaaful ifaada rek moo ci sës. Tawaaful ifaada moom na nga waree woon bu njëkk ba rek ñoo bokk melaw yi. Boo waree ba àggalit nga daal dem julli ñaar rakk wër ga dañ la waxoon rek ci gannaaw maqaam Ibrahim, bu xatee foo ko jullee baax na. Xanaa nga jàpp ne rek li ñuy wax yeweku, yeweku mooy yañu la aaye woon ci aj ga aayeetuñu la ko, dafa doon ñaar, yeweku bu mag ak yeweku bu ndaw. Suñu ne yeweku bu ndaw nag mooy yañu la aaye woon yépp yépp sañ nga ko ba mu des rek jotek góor a jigéen ak rëbbu, ba tey laal lat ko lañ ba tey ñu sib ko. Yeweku bu mag nag mooy yañ la aaye woon yépp aayetuñ la ca dara dara. Loolu na mi ngi amee ci boo defee tawaaful ifaada ba àggal te fekk doxoon nga Safa ak Marwa. Nga xam ne ku defoon ifraad mbaa xiraan moom su ko see def tawaaful ifaada rek te fekk doxoon na Safa ak Marwa ca ba muy def tawaaful qudóom, kon moom dal na yeweku yeweku gu magga. Waaye nag ku defoon tamattu moom dëgg la sax doxoon na Safa ak Marwa, waaye dox Safa ak Marwa googa umra gam jiitaloon rek moo ko moomoon. Kon faaw tey jii bu defee tawaaful ifaada ba àggal day jàll dox Safa ak Marwa door a yeweku yeweku gu mag gi ma tuddoon léegi. Ku noppi nag ci tawaaful ifaada mbaa bu ci dee teg dox Safa ak Marwa itam teg na ko ca ba noppi, kon day dellusiwaat nag Minan fexee ba julli fi tisbaar ndegam mën na ko. Su fekkee am na gàllankoor ba jullee su fa tisbaar itam na fexe rek moom ba fanaan ci Minan, ndax yaari guddi yooyu mooy yaari guddi yi nga xam ne mënees ko faa ñàkk a fanaan. Ki tey ji ñuy jànge bisu gaawu la, bu fekkoon tey mooy bisu fukkeel bi, delsi nga Màkka ba def tawaaful ifaada na nga fexe ba fanaani Minan. Xam ne guddi gi nu jëm muy guddi 11 ak guddi ga ca topp muy guddi 12 mëneesu ko faa ñàkk fanaan. Soo ko deful rek daal di war a fay addiyu muy alamaan ma. Ñaari fan ñooñu mel ne fekkoon ne tey la gaawu nee naa ci misaal mooy 10, kon suba di dibéer 11 ak altine gannaaw ëllëg di 12, ñaari fan ñi moom bu tisbaar jotee saye boo for yetti juróom ñaar ci ay xeer, ndax daa am yetti jamra yoo xam ne dañu fay sànni fenn fu ca ne juróom yaari xeer. Kon saye boo for ci ay xeer 21 mbaa lu ko ëpp sax, ndax bu ca benn rotee mbaa am ca boo xam na nga ko sànni baaxut nga mën a jëlaat beneen. Yetti sànniwukaay yooye nag day am bu jëkk boo war a njëkke, am bu ca topp muy bu ñaareel, am bu ca mujj muy am ñetteel te mooy xaq ba. Faaw nga tegalee ko noonu, njëkk a sànni ba ñu war a njëkk a sànni, teg ca ba ca topp, mujje ba war a mujj. Soo ko tegalewul noonu du baax.
Boo fa àgg rek nga sànni fa juróom-yaari xeer, te xeer wooy sànni nga waxaale allahu akbar. Xam nga ñetti sànniwukaay la, fa nga njëkk a sànni bi jamra bu njëkk ba ak ba ca topp gannaaw boo sànni ba noppi dañoo bëgg nga taxaw fa lu yàgg-yàgg di ñaan. Ba ca mujj nag te mooy xàqa ba, moom boo ko sànnee ba noppi duñu sopp nga taxaw fay ñaan. Xam nga waxoon naa léegi ne fekkoon tey gaawu mooy fukkeel ci weeru tabaski, suba bi 11 di dibéer ak altine moom mëni su ko ñàkk sànni jamra yi ma wax léegi. Léegi nag bésub talaata mooy ñetteel ba ci boo tàmbalee wàññee ci dibéer, waaye mooy nekk ñeenteel ba ci boo tàmbalee wàññi ci gaawu bi nga xam ne mooy bésu fukkeel bi. Daa wax ne nag altine gannaaw ba nga sànnee ci bëccëg ba loo neexee fanaanaat ba sànni bisu talaata ja ci bëccëg. Bu la neexee nag boo sànnee altine rek mu bisub ñaareel bi, xam ne moom mooy bisu ñaareel bi ci sànni jamra yi, bu la neexee daal di gaaw génn foofa ci Minan jël siwaat Màkka mbaa fu la soob rek tayee xaar fanaanu talaata ja ak sànni bëccëgu talaata ja. Kon seetlu nga ne ñaari fan ya nga xam ne ñoo sës ca bisu fukkeel ba sànni jamra yi ca bëccëg ba mënta ñàkk, boo ko deful rek war a fay addiyu muy alamaan. Waaye nag bisub ñetteel ba moom dañ lay taamuloo, bu la neexee xaar ko sànni, bu la neexee itam nag bi nga defee ñaari fan ñi nga bañ a xaar bopp ñetteel ba. Léegi nag bu fekkee mën laa xaar bopp ñetteel bi, kon bisu ñaareel boobu balaa jant bee so na nga daal di gaaw génn Minan, ndax nee nañu bu fekkee ne xës nga yéex ba jant ba soyee la fa, faaw nga war a xaar ba sànnil bisu ñetteel ba. Sànni jamra yi moo mujj ci aj gi. Boo ko defee ba àggal nag mën ngaa dellu ci sab dal mbaa fu la soob, waaj ba jekk nag bu dem rekk desee nga dem wër kaaba gi wërub tàggoo. Wërub tàggoo boobu bu dee ci yoonu Malik lu ñu sopp la,